Ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ah, yow, une, deux, trois rek mu taxaw rip rond point Sandaga ba ñu naan tey service Sénégal moom moo fiy joxe añ. Yow, añ yoo xamante ne ci ay kii lañ koy joxe, ay ndogu weeru koor. Man de gis naa koo xam ne Sénégal démb ay ngalax waa baax na, ah, ngalax ñetti ko ñu jàkkaarloo. Non, non, doyuma waar de, doyuma waar. Barki Serigne Touba Mbacke, damaa wax dëgg rek, damaa wax dëgg. Ndax boo xoolee Papa na PDG mii, avant Macky di falu, yorul woon dara, di yorul woon lu suukar kafe. Kaolack gii la dëkk, Kaolack gii la dëkk. Am na ay promotionnaire am yoo xamante ne Kaolack gii la dëkk. Fii ak 5 ans ci ginnaaw, 6 ans ci ginnaaw, yorul woon ñaar dërëm, yorul woon ñaari salaamaaleykum. Te ba pare Papa na PDG noonu, ñàngam soriwul woon de. Dégg naa dafa nilaaroon, ñàngam taxu koo sori noonu. Waa, ñàngam taxu koo sori noonu, munul woon jàng bu baax. Ndax xam naa benn promotionnaire am boo xam ne kooku nee na dafa redoubler woon, ñëw fekkaat leen fa. Kon moom lan moo ko may xaalis bi? Kaa leen rek ñu waxante dëgg, parce que nguur gi ñoom ñoo ñuqi jox ko. Mais boo xoolee 5 ans ci ginnaaw, 6 ans ci ginnaaw, 8 ans ci ginnaaw, yorul woon du suukar café. Diggante Mauritanie la doon def. Non, aada coq dane nañ ko bàyyi, kenn du ko bàyyi, kenn du ko bàyyi. Waaw, kenn du ko bàyyi. Jël xaalis Sénégal bi daal di koy jox jéeg jépp toog. Moom xaalis Sénégal bi ay bàgg jamaa la ko jëndee ak ay fleur, ay fleur, ay bàgg jamaa ak ay lettres « Je t'aime comme un fleur qui nage dans l'eau ». Yaa ngi dégg, xaalis Sénégal bi moom, xaalis bi moom jéeg jee ko lekk. Bu ko kenn bàyyi. 6 ans ci ginnaaw yoru woon lu suukar café. Aada coq Papa na PDG, kenn du ko bàyyi. Moom tam ci sàcc yi la bokk, dafa sàcc xaalisu réew mi. Yaa ngi dégg? Waa kay, ñum su maa ngi lay nuyu. Muy jaay romantique noonu. Ah, yow, xaalis bi amoo fenn foo koy dugal. Du yow de ubbi woo fi ay entreprise pour mën a jël nit ñi liggéey. Xaalis bi xaaj bi jéggee ko lekk, xaaj bi zëbbite ko lekk si Elisabeth. Ah, ngeen ne léegi kenn du ko wax. Mooy sàcc bu mag bi. Na ko joomaay woowaat. Su ko suñ ko woowee ci kii bi ba pare, Elisabeth bi nañ ko woowaat ci Macky Sall, xaalis bi mu ko jox. Ndax Macky da ko woo ba mu ñëw mu bàddil ko. Waa kay, ba pare yow yaa fi toog nee nga Champs-Élysées dafa am kër. Kon moom lan la war a mën a liggéey ba war a mën a jënd kër Champs-Élysées? Aada coq, yow yaa ko fi wax de, yow yaa ne moom dafa am kër Champs-Élysées. Te tubaarikàlla, Champs-Élysées googu appartement rek ay 2 millions d'euros lay jar, 1 million d'euros 500 appartement moom la fay jar Champs-Élysées. Champs-Élysées googu nga jënd fa appartement, peut-être boo deful 2 millions d'euros wala 1 million d'euros wala 1 million d'euros 500, doo fa mën a jënd kër, parce que ñun dofuñu. Waa kay, Munich gi rek appartement boo amul 1 million d'euros doo ko fa am. Ah, kon nag fan la jële xaalis boobu? Suñu xaalis la, ci xaalisu nguur gi la ñu sàcc. Ah, terrain yi nga xamante ne ñi nga xam ne dañoo sonn yàgg ci location, amuñu kër, amuñu dara, ñu jël ay logement jox leen, ñu jël logement yépp jaayaat ko, caxat caxatee ko, xaaj bi ñu jox ko seen mbokk yi, xaaj bi ñu ñëwaat jaayaat ko. Ah, néew gi doole, amuñu benn xolu yërmande. Buñ daggee fenn ne lii dañ koy def pour cité ñi nga xamante ne pour location wàcc leen, ñoom ñooy jëlaat suuf si, ñoom ñoo koy jëlaat jaayaat ko. Yaa ngi dégg? Adama Faye tamit bu ko kenn bàyyi, rakku Marème Faye Sall, Adama Faye. Ndax Adama Faye kër gam tabax Saint-Louis, koñ ba koñ, ñoom ñëpp dañoo sàcc xaalisu nguur gi. Ah, jël seen doom yi ñuy jànge Canada, jël seen doom yi ñuy jànge Amérique. Ah, seen doom yi jël ci xaalisu réew mi di blow. Yaa ngi dégg? Di jënd ay Range Rover, di jënd ay Ferrari.
Ñun nag tubaarikàlla nga xamante ne xale yu góor yi nga xam ne étudiants yi ndaw yi jaabante nañ feenee fac université, dañoo doxo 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 dox ba seen xuur yi wat. Da ngay gis sa étudiant boo xam ne yow du am paas. Da ngay gis étudiant boo xam ne du am paas. Da ngay gis am étudiant boo xam ne day jóge Bakel, mu leer la ne xamul kenn Dakar. Barki Serigne Touba Mbàkke. Ba pare université li ñuy togg bon na. Université li ñuy togg comme jakkan. Ay dégg naa seen lekk yi ay sax ngay fekk ci biir ak mbalentaan ak lu leen nekk. Ndax université ña fay liggéey xaaj bépp dañuy sàcc lekk yi di ko yóbbu seen kër. Man xamoon naa ku ci doon liggéey, waaye këram boo demee meew mi nii la ko rangelee, ceeb bi nii la ko rangelee. Maanaam ña war a togg jox étudiants yi pour ñu lekk, ñooy sàccaat lekk gi, ñooy sàcc ceeb yeeg dëwlin yeeg meew yeeg fromage di ko indi seen kër. Si je m'en tape ma mais xamoon naa ko doon liggéey ca restaurant ba, waaye këram da koo def ay meew ba mu fees. Ba pare étudiants yi dañuy lekk comme jakan, comme jakan. Xam nga tey bu fekkee benn étudiant boo xamante ne Dakar la dëkk, kooku tey mën na wàcc semaine bi dem seen kër lekk. Mais dafa am étudiant yoo xam ne ñii Bakel lañ jóge, ñii Wuro Sogi, ñii ñu nga jóge Koungheul, ñii ñu nga jóge ci yeneen dëkk yi. Ñooñu amuñu fu ñu lekke. Ñooñu amuñu fu ñu lekke. Ñooñu la université ba di lekk rek moom lañ am pour lekk. Looloo waral léegi université jaa tuqkatu boon yépp léegi biir université la ñuy jënde boon. Ndax xale yi dañuy siik, dañuy toog duñu am lu ñu def, ñu ne xaaral ñu jaay ay marrons, ay laxas 1000 francs, laxas 2000, bu ko defee dinañ ci mën a lekk naan ci. Ah non non, yow tamit, yow tamit man dofuma, dofuma. Billaahi, réew mi dafa metti. Yaa ngi dégg boo waxee ñuy xas xale yu jigéen yi nekk Colodel, ndax xam nga nan lay demee? Da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne Tamba lay jógee ñëw cité Colodel jàng si. Da ngay gis koo xam ne Kolda lay jóge. Yaa ngi dégg. Léegi nag des fois day dëgër, buñ bëggee lu ñu lekk, buñ bëggee dañuy génn tubaarikàlla, yow yaa ma gën a xam. Looloo waral ay jaay yàpp am Colodel, ay jaay maroon su am ci biir université bi, ndax dañ dut am choix. Dégg nga kii nee na ma quand j'étais à UDK, j'ai des beaucoup de amis pour de repas. Barki Yàlla, étudiants yi dañuy am problème mu lekk. Dégg naa li ñu leen di toggal naqari na. Dégg naa da nga ciy gis ay mbelentaan ci biir lekk gi. Dégg naa day dem ba ënn fanaan ri tax ñu leen koy jox lu naqari, lu bon. Te xam nga loolu boo amul choix da nga ciy lekk. Waaw. Attention, votre live a été signalé plusieurs fois, risque de perdre. Yow sax notification yow laay téegal sa ndey nga naan risque perdre. Rox doo série luy loolu. Rox mën ngaa du maa tey. Barke Seydina Muhammad, xaw ma léegi de, xaw ma léegi ñu saytuwaat lekk gi. Mais dama ne la lekku étudiant yi bu njëkk ay gunóor nga daan fekk ci biir. Yaa ngi dégg, ay fel. Lekk gi day nëb des fois, dégg day tax. Yow dama ne la étudiants yi ñaata yoon lañu grève ndax lekk gu bon? Ah, ñaata yoon? Yéen ñi nga xam ne jànge ngeen université, ñaata yoon, ñaata yoon la étudiants yi génn di grève? Kii nee na ma je suis témoigné, je connais des filles yu mujjee jaay yàpp. Non, dëgg la. Ba pare bourse 38 000 bi ñu leen doon fay, xaw ma ndax yokku na. Bourse 38 000 bi pour ñu fay leen ko dañ ca daan dawa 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 daw ba sonn. Bourse boobu lañu yaakaar 37 000 la, xaw ma 38 000. Mësul changé, dégg nga? Ah, léegi 40 000 la, léegi yokku na. Man ba may nekk Sénégal bu bourse bi 36 000 la woon, comme yokk nañ ci 4 000. Bourse yi léegi dañ koy depuis léegi 40 000 la. Ah, tane na au moins. Man de ba may ne Sénégal 36 000 la woon. Yaa ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Bourse entier mooy 40 000. Ah, Yàlla baax na. Lu ma ci xam, j'étais là-bas en 2004 2007, man bourse 36 000 laa fekke. Man de loolu laa bàyyi Sénégal, bu yokkoo nag baax na.
Xanaa xamoo moo tax Sénégal ñiy dem di jàng du bari, ndax dangay jàng ba sonn, ndax tey boo génnee dangay gis étudiant boo xam ne café lay jaay. Rox, il faut ñu wax te dëgg, ñu waxante dëgg. Man waa léegi man Europe laa nekk, man kay am sama xolu yërmande moo tax man ma leen di bàyyi xel, ñeewantal leen ak am ñeewantal ci yéen moo tax ma leen di bàyyi xel de. Man moo tax man su ma neexoon mën naa ne je m'en fous, parce que man maa ngi sant Yàlla maak sama njaboot. Même bu ñu amul sax am nañ ñoo xam ne mën nañ ñoo jël en charge. Mais tamit man sénégalaise la, je suis fière d'être sénégalaise, te tam damay bëgg nit ñi di nekk ci jàmm, dëkk bi naat di neex, kenn du am benn souci, étudiant bi di ci gis boppam, keneen ak keneen. Ah yow tamit loolu yow tamit affaire égoïste la. Yow Yàlla mu ngi lay defal, yow sa côté baax na rek, après yow beneen côté bi on s'en fout. Man sama mag a ngi Sénégal, ay doomam dañuy jàng. Yow tamit ah samay mbokk nga fa di, man kenn damaa mën a génn Sénégal, ma juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, samay mbokk nga fa, ah samay rakk nga fa, samay maga nga fa, samay doom maga ngi jàng. Lan mooy yaa ngi Europe, fépp a metti. Europe gii sax moo gën a metti Sénégal. Man foofu laay fayee, man de fayuma sarab ndeyam, man kenn du leb ci sama tur. Man leb boo xamante ne lekkuma ko, jariñoo ma ko. Ay lay la lu fay, Yàlla tere. Fayuma kenn. Bu ma naree fay de billaahi jënde ko mburu poñ sa ko jox ko taalibe yi ñu lekk, wala ma jënd ko mbiskit ak soow, Yàlla tere. Waaw, fay loo lekkul pour lan? Kañ ngay fay? Yàlla tere, 900 000, jamais de la vie. Mais yow tamit déjà boo xoolee Macky Sall pour ñun ñi nekk Europe da leen a defal fii Europe, ku ne xam na ne yóbbu oto dafa Ablaye Wade, xaw ma moom moo defoon degré bi, xaw ma kan moo defoon degré bi moins de 8 ans, xaw ma kan moo ko def, mais kooku ah moom moo rey faatu faatu yi ak moodu moodu yi. Comprendre nga? Ndax da ngay gis fii oto boo xamante ne oto bi day nekk moins de 10 ans, mais day bees te day baax, mais doo ko mën a yóbbu Sénégal. Nit ñi sax ñu ngi doon dugal, mais da ngay jaare Gambie, ah di changer kayit ak dugg Touba, genre affaire mafia yooyu lay doon. Te loolu am na dëkk yoo xam ne boo fa nekkee munoo def affaire caaxaan comme ñun Allemagne fii. Dëkk boo nekk rek da ngay yor jikko waa dëkk bi. Man munuma def affaire njuuj njaaj, munuma ko. Comme ni Allemagne di fonctionner woo noonu laay fonctionner. Munuma def travail noir, munuma def loo xam ne ci suuf, ndax man ba su ma ko de meloon naa noonu nag, amoon naa fit boobu, man faalewu ma woon yooyu, mais damaa dem ba fit boobu nekkatul ci man. Damay bëgg lépp lu may def rek ma déclarer ko, mu doon lu leer naññ. Bëgguma dugg ci ay bassesse yoo xam ne tey suba da lay indil ay problème. Waaw, dëkk bu nekk na nga mel rek, sa waa jikko na moom de mel rek noonu ngay def. Ah dëkk boobu nag may bañ a tudd, dégg naa dañuy yóbbu oto yi di ko jaarale ay Mali, di changer këyit yeeg ay Mali, xaw ma nag. Ah Mati Gueye Diop, xam nga ñoom moom dañoo am fit, ñoom lu nekk ñu nga ca. Dégg naa daal am na nuñ koy dugalee, dégg naa am na nuñ koy lijjantee daal ba yëf ya. Dégg naa oto bu màgget la ñuy yóbbu, mais am na daal nuñ koy lijjantee, comme dañoo am fit. Maa ngi saw. Ah dama jombi di am ngeen fit de, lu ne yéen a nga ca lu ne. Ah dëkk boobu di commencé I ak E ñoo ëpp fit ci Europe, ñaari dëkk yooyu. Laisse tomber. Waa mais loolu baaxul, ndax tey jii boo jëndee oto boo xamante ne fii dañ naan la oto bi, am na oto yoo xam dañ naan la oto bi ganz kaputt, oto bi mënatu la daw un an, wala ñu ne la oto bi 2 ans da nga koy sànni. Sénégal ñu ci bëri oto yooyu la ñuy yóbbu, oto boo xam ne 2 ans nga war koo sànni, nga yóbbu ko Sénégal defaraat kayit yi. Oto boobu da ngay xëy rek nga saaraani. Moo tax accident yi bari, moo tax accident yi bari. Moo tax def leen très attention oto venant yi ngeen di jënd, def leen ndànk bu baax a baax.
Comprendre nga? Def leen attention bu baax, ndax day am oto yoo xam ne tif bi day jeex, tif bi day jeex. Dañ naan la tif bi dans 2 ans. Fii nii am na fi, moom mooy oto 1000 euros yi, oto 500 euros yi. Ah, dañ naan la oto 1000 euros yi, ndax oto bi dañ naan la 2 ans dootul daw. Léegi oto yooyu moom la ñuy jaayee 1000 euros, 1200 wak ay 500 euros, nga dawal ko un an, boo paree sànni ko. La plupart oto yooyu moom lañ fay indi, du ñëpp nag, ndax oto bi révision lañ koy wax xaw ma, ndax dañ naan oto bi jeex na. Léegi ñoom dañuy changé waat kayit yi, defar ko mu mel ni defaraat kii, bu ko defee Yàlla tere. Léegi nag bu ko defee nag nga foog ne fekk oto bi yàqu na, da ngay xëy rek. Waa moo tax dama préféré bu ngeen di jënd, bu ngeen amul njëgu 0 kilomètre tamit, saytu leen oto bi ngeen di jënd bu baax, wala ngeen jënd ko Sénégal googu ngeen nekk, bu ngeen demee ci parc yi foofu. Non, oto fii yomb na fi et tout, waaye oto yi dañ lay wax oto bi am na ñoo xam bu seen oto yàqoo nii dañuy préférer dem jëndi beneen. Moo signalé sama live bi. Ay bal laay wax. Maa ngi dee. Tapote leen live bi. Macky Sall mu ngi signalé live bi, waaye yéen tapote leen. Lii lan la nii? Suga boo xaay. Macky Sall, sama live bi ngay signalé, gis naa la, arrêté. Maa amoon xarit bu mën a duul, day toog naan man de Youssou Ndour laa doon waxal téléphone. Am na ñu mel noonu am. Macky Sall kii es-tu? Non, vraiment. Ah, waaye léegi nag papa naag kii, papa naa kii, waa moom daa bàyyi politique bi léegi, moom tam day kaa. Papa naa lifon, ma ne ko ci papa naa lifon mi def live 5 heures du matin yi ba fajar. Waa moom xanaa yëgul kaa bi. Ah, xanaa tey nag dina bàyyi sëriñ bi nag mu noppalu, tey mu ñëw ci kaa bi parce que l'heure est grave. Wala vu et ignoré la laay leena lu ko. Ah, xanaa tey nag moom dinañ bàyyi ngaabu. Peut-être maa ngi lay nuyu, ma ne ko xanaa tey nag dinañ bàyyi ngaabu mu reposé wu, ndax kaa bi rëy na de, lépp ci turu sénégalais yi. Ah, Tey moom na Ngaabu reposé wu nag, tubaarikàlla. Vu et ignoré. Ah, kaa bi rëy na de. Ah, léegi daal kon kumba am ndey ak kumba, léegi kon kumba amul ndey la. Léegi Aziz Ndiaye di lekk xaalisam, ñu ne Aziz Ndiaye du ko fi lekkee. Ah, panel bi daal boo ñëwee lépp ngay jambaaja wax, man de fépp laay laal. Nag lekk nag seen xaalis. Ah, Aram, maa ngi lay nuyu. Tey daal xanaa yéen ñiy kaa nag sëriñ Ngaabu, Ngaabu fi mu toll nag na jël congé. Sëñ Modou Lo Ngaabu na jël congé. Ah, Ngaabu na jël congé, ñu ñëw ci kaa bi, ndax kaa bi dafa viral ba pare, kaa bi dafa urgent. Lépp xaalis ci turu sénégalais yi, loolu kaa bu rëy la, loolu du kaa bu ndaw. Laay lay la lu loolu kaa la de, te kaa bi yéen a ko gën a yëg nag. Aw kay, comme lu xew ngeen taal lii tamit, ngir Yàlla rek bu leen bàyyi. Waa kiyaa sama turandoo, kaa yi ngeen di kaa yépp am na solo. Kaa yi ngeen di kaa di wax ci ñiy toroxal jigéen ak ci sëy ak lépp dëgg la, waaye kaa bi du kaa bu nga daw. Ah, mu ngi noonu nag. Moo tax ubbi leen seen bët yi, bu leen kenn manipuler ci TikTok bi, bu leen kenn manipuler. Rox de Farba Ngom lan la def? Kii naan patriote, man Sonko laa mës a bëgg sama àdduna. Man damaa bëgg Ousmane Sonko de, wax dëgg Yàlla. Waa, mais nag man képp ku may bëgg ci liggéey laa lay bëgge. Comme li mu wax looloo ma intéressé, ma gis ne proposition yu mu joxe, man ci loolu laa d'accord, looloo ma intéressé ba tax ma bëgg ko. Léegi nag ñu ngi toog seetaan lam ñu dig tam, bu ko deful lekk tam dañuy cuubuwaat. Waaw, ndax ñun moom kuy liggéey rek la ñu àndal. Réew mi avancé, nit ñi am jàmm, location wàññeeku, dund gi wàññeeku, loolu la rek. Waaw, mais nag lu ñu bëgg nit nit tamit boo jalgatee tam duñu d'accord ak yow. Pour l'instant nag comme teel na, ñun ñëpp ñu ngi toog di xaar. Ah, loolu la rek. Non, non, man ànduma kenn de, man kuy liggéey rek laa àndal. Tey Sonko mii li mu promettre, bu ko su ko deful tamit, su ma ko gisul tamit dama naan ko ah, lii ak lii kat waxoon nga ko te gisuñu ko. Mais comme ñoom ñu ngi doog a toog, nañ leen may battement, projet yaa ngi ñëw ndànk-ndànk, ñu toog xaar seetaan. Mais ni ma gisee nii moom ñu ngi ci yoon bu baax bi, ndax fi mu toll xale yi dëkkoon Almadi foofu rek ngay xamee ne réew mi fi mu toll confisqué nañ lépp, ndax xaalis bi léegi circulé tul comme ni mu doon circulé bu njëkk ba. Waaw, kon xëy na. Ndax xam nga fan ngay xamee ne réew mi doxul, dangay xool ci xale yi. Xale yi boo leen gisee ñu yor ay oto yi 100 millions, 50 millions, xamal na ñu ngi fooy xaalisu réew mi. Waaye boo gisee xale yi stand by nii, tukki bi wàññeeku, ñiy dëkkoon Almadi di wër appartement Cité Fadia, ñi dëkkoon Nord Foire di wër Géejawaay, am na sax ñuy wër Pikine. Man gis naa ci koo xam ne Pikine la mujjee am appartement. Xam nga ne nga dëkk Nord Foire nag ba Pikine. Waaw, kon kay Sonko nga dëkk Nord Foire ko ñu nag ba léegi Pikine nga mujjee dëkk fa. Kon kay nga xam ne xaalis bi kon kay circulé tul. Kon kay ka ko doon jox kay dalay leer ne kooku dañoo tëj ay kontam. Ah, dëgg la, ndax yow kay ki la doon jox bu dee kay am na ba tey. Xale yi ñii ay boro location lañ amee, ñii génn nañ leen, ñii ngay dem fee, ñii ngi déménager wu. Kon kay xel a ngi dal ndànk-ndànk. Pourtant Rox wax barki sëriñ yow do mooy yow doo ma bàyyi mu naan ma Rox wax nga dëgg. Ndaa Man xam nga kañ laa xamee ne Macky Sall mu ngi fowe xaalisu réew mi. Bëgguma wax ay kii, mais su ma am na ci xale yoo xam ne seen xaalis dañ koo liggéey comme jàmbkat yi. Jàmbkat yi ñooñu bokkuñu ci, ndax ñooñu dañuy liggéey. Yéen gis leen ngeen dañuy taal seen live wax ba xar, ñii dañuy jaay, ñii di def promotion, ñii di def shooting. Waxuma lool de. Yaa ngi dégg, dama ne la xale yi nga xam ne boutique lañ fi ubbi 2019, marchandise ya fa nekk 2019 la woon ba tey, benn yoon lañ dem Dubaï, ba tey demaatuñu. Seen boutique yi kenn du leen gis, kenn du leen dégg, taluñu sax toog seen boutique yi ndax voyager voyage bogo jolle. Tey ñu ngi France, tey ñu ngi kii. Xale yooyu laay waxal, xam nañ seen bopp. Xale yi nga xam ne marchandise u 2014 moo nekk seen boutique yi ba tey, ndax ci liñ nekkoon looloo gën a dox. Ministre woola may la 20 millions, ministre woola may la 30 millions, looloo gën a dox. Gisaat naa ci nag koo xam ne bitig ba moom gëj na ko gëjoon na koo wane, ndax am na ci ñoo xam ne dañuy mbubboo boutique yi. Ndax tey jii boutique boo gis rek daal di fay gis ñaari kii, ñaari nuisette, ñaari mylène, ñaari perruque. Kooku dafa ubbi boutique bi pour nit ñi foog ne day am moom ci boutique bi lay amee. Am na boutique yoo xam ne boo ko gisee dalay leen ne boutique bi génnewul sax 50 000. Waaye boutique ngay gis ñu wekk ci ñaari nuisette, ñaari diw, ñaari perruque, ba pare nag dañ koy def mu yaraax, ba pare di choco choco naan qualité de tu vas un peu de là, c'est la marque de truc. Noonu nag la ñuy waxee naan c'est la marque de que c'est une marque bien. Noonu la ñuy waxee genre yooyu. Yaa ngi dégg naan la lii marque kii la, te xoola ñaari sili ba fay nekk, ñaari gaam. Gaam yi nag day cher cher goo xam ne gaam bi la ñuy jël duulal ko naan waa Makari ñoo ko defar rek, gaam bi 150 000 francs CFA, tu peux avoir le gant. Noonu lañ koy defee. Jaayuñu, bitig bi génnewul li ñuy am. Yow nga yor sa bitig te yow toogoo ci ba kenn gis la ne bitig bi yow toog nga fi ba jaay. Yow chaque jour yow yaa ngi ci deux avions yi. Buñ la déggee tey France, suba ñu dégg la fii, ginnaaw suba, te heure boo tukkee ñëw wàcc oto 50 millions, oto 30 millions, oto 40 millions. Ah non, dëgg la. Léegi yow nga foog ne nit ñi dañoo dof. Fii ñi seen boutique yi di fay xam nañ ko de, ñi nga xam ne seen boutique yi fayul wala boog damaa soxor, dinañ ma taxeeti ku soxor rek naan ma am dangaa soxor. Ah, ak blanchissement d'argent bi na Yàlla baax na. Non, mentionné ma turu kenn, bari nañ, du moom rek, bari nañ de. Am na ci koo xam ne bitigam bi 2019 la woon, te pourtant kooku bokkul sax nag ki ngeen di bind, du moom. Waa kay, bokkul sax ak ki ngeen di bind. Ah, neexut a waxee kat. Maanaam dama leen a bëgg a jox exemple xaalisu réew mi nan lañ koy lekke. Noonu la ñuy lekkee xaalisu réew mi, maanaam noonu lañ koy lekke. Bu doon dañ koy dugal fa am importance nga mën a wax. Everything moom lu muy jaay. Ah, moo ma jaaxal. Ak tamit ancien miss bi, Yàlla baax na rek. Waaw, moom laa lay wax ni kooku yéen a ngi fàttali kooku 2019 la demoon Chine, xaw ma Dubaay, ba tey demaatul. Lan yéen musicien boobu mayul kenn, musicien bi kay mooy ubbi seen po, ñoom kay ñoom ñoo koy defal. Musicien bi du nga investir ci moom de. Waaw, musicien bi day ubbi seen poset yi ndànk di ci coppati ay bàgg or yi toll ni man, Di ci fekk xaalis, di ci roppat ay 2 millions, 3 millions, mayu ci kenn. Du ngaaka, demul bay doon ngaaka. Ñoom ñoo ko bëgg, topp ko. Moom ay xaritam lay dimbali. Dama leen di wax lool, moom du investir de investissement am ci njabootam ak jaba ak ay xaritam. Moom tey xam nga moom ban folie la am. Doo dégg benn xale bu jigéen ñu ne la moom moo ko may oto sàngam wala nii. Xaritam rek ngay dégg ñu ne moo ko may, may na xaritam wala may na rakkam wala jàppale na xaritam mu dem. Moom alalam ci yooyu lay dugg. Mais pour ñoom ñii lekkuñu dara, ñoom ñoo ko topp. Ñoom kay ñooy dem di jële feneen di ko indi, ah, soiréem di ko may, waaye mayul kenn. Ñooy wax kooku nandite la, ñoo ko bëgg topp ko, di ko takkal ay ceenu or, di ko takkal ay ceenu or, di ko takkal ay fetisu baraada. Ñoo ko bëgg de, ñoo koy xool naan ko dangaa saf, naan ko xale bu saf nga. Nopp de, ñoo ko nopp topp ko naan ko danga saf, naan ko sa reetaan àttanuma ko. Waaye moom itamit nag Yàlla nag may na ko nag. Xale yi de am na ci ñu bari ñoo xam ne ba tey sëyaguñu ndax moom de la ñuy xaar. Ñenn ña tas nañ seen sëy ba tey ñëwaat. Lii tamit, ah, waaw, amee bayre rek am nga bayre. Ñoo ko bëgg bëggame wuñ ko. Kooku njaboot la tal. Ah, Yàlla baax na lii. Ah, ñu nekk ci dil bi, ah, jommi man dëkk bee toj. Yow tamit musicien bi du ngaaka, musicien bi du xelli. Kooku yow tam, kooku papaam Pikin la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, mu nekk naan di te plein. Kooku xellem xam nga ci yan xelli lay xelli. Ñu toog dégg ku jàmbat otoom wala benn xaritam mu ne ñu ne jëndal na diw. Benn xaritam bu dugal ambassade yépp visa mësta génn Sénégal, mu ne la coppet xëy génn la Sénégal. Akay noo du seer. Ah ah, mais pour joxe nii ñoom amul sax seen jot. Or lan bi ngay wax? Daa am benn kii bu tudd or, man comprendre. Black Mode, maa ngi lay nuyu. Or bi lan? Am na kuy bind or bi de. Chéri, lan nga bind ci or? Waa, mu ngi noonu. Ah, yow moom dafa bandi laay. Moom bu fekkee nga takk sa bàggu ñaam bi nii, danaa la bàgg bi rafet na de. Waaw, wala nga takk sa fétichu baraada, mu ne la fétichu baraada bi rafet na, ma natt. Ah, ah, ñàkk liggéey ndey kay mooy war. Ah, moom nga moom kaay ma expliqué la de. Moom nga mbaa ñoom ñoo koy jox de. Barki sëy kaw seen bi nga toppaat ci di laaj, mu naan la waa bàyyi ba suba dama lay jëndal beneen. Yëfi neex, mu ne la alma sa caabi nga mu jël ko may ko keneen, suba nga jëndi beneen oto. Réuni normal. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, Bu la fekkee nag nga yor kër nii, am kër nii, wala benn nandite nga jox la kër nii, day toog rek daal di bank ñaari rasta yi, xaw a reetaan wengalu, nga jël kër ga daal di ne ko def naa ko ci sa tur. Tànk demoo kay tubaarikàlla ba dese benn xottu vélo, du la bàyyi nga dese nag sa vélo, mu ne la caaw. Laay lay la lu foo ne joxu leen ñaar dërëm ñooy wax. Ok. Des fois bu yëfi neexee ba tàng, mu ne la alma caabi oto bi, nga abal ko, mu ne la kii jëlal oto bi, cat sekk jëlal, may naa la oto boobu. Lan foo ne kooku dina xam naa de moom, ah, dama foog ne xanaa nag dafa safle. Xale yi daal jox nañ ko bopp, dañ naan ko yaa safle, yaa safle, yaa safle. Ma ne ko ci moo safle kay. Xanaa xamoo man looloo tax ma bëgg ko, bandi gi mu bandi. Daay lay la niveau bi dafa kawe, moo tax nee naa pire. Ah, boo demee de lii de moom, ah, am na ci ñoo xam ne moom léegi ñu dem ménopause, du ngeen wuti jëkkër sëy. Ah, doy na waar de lii de. Boo demee nag, ah, lii de xam naa lii nañ naan nag le goût de ça. Ah, boo demee de lii de la tubaab naan le goût de ça. Moo yow bàyyi ma takkul kenn yooyu noonu. Xoolal, kaay ma expliqué lo. Mbaa xam nga ne yooyu ñoom seen jëm bopp ñoom ñooy fay journaliste yi naan ko waxal loolu. Moom yëgu leen sax, moom bu nga ca leneen, moom moo nga ca nëx ma ya. Ñoom ñooy dem ci journaliste yi naan journaliste yi bu ñu xëyee bind ay bal mu def buzz, ñu daal di ciy jël kenn, daal di jël photom taf ko ca kaw mu pes, daal di weraxle taxaw. Mbaa xam ngeen ne bad buzz yooyu yëpp ñoom la, ñoom la de, ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Ñoo naan journaliste bi bindal ma ne takk na ma takk suuf, bindal ma loolu. Journaliste bi bind ne ah, artiste sàngam dafa takk takk suuf madame Tan. Bu ko defee mu yónnee ko benn photo boo xam ne day pes wala mu def miray, mu jël photo madame Tan taf ko ci kaw, daal di koy takkaleeg artiste bi, ñu wax ci 4 fan, 3 fan. Moom fekk moom mu nga ca ay bagaasam, moom yëgul sax li xew. Comme yéen ni ngeen toogee noonu, moom noonu la ciy toogee, nouvelle bi moom la ciy am nii. Yow danga ma bàyyi ay ma yow, xale jigéen ñi manqué nañ waaye dinañ wéruñu, xaaj bépp dañoo rafet waaye tête vide lañ yor. Yow dooma ba xoolal ñoom seen jëmm bopp, page boobu nekk Facebook, ci loo leen ne des fois nga gis ñoom en personne. Boo gisee compte anonyme yooyu di joxe bal yi, ñoom ak seeni faux compte, kenn amul seen jot. Réew mi ku xëy tal nga loo lekk. Ñoom seen jëmm bopp ñoom ñooy ñëw ak ano, mooy message yooyu ngay gis ñu naan ano, ñoom la réellement, ñoom lay doon de, ñoom ñoo koy bindal seen bopp. Ay faux compte la ñuy def. Man am naa kenn ku ma ci xam koo xam ne faux compte am mu ngi foofu te day bind foofu ay bal, barki salaatul faatixa, ku siiw la, faux compte am la yor, mooy jékk saare bind leen. Moo tax groupe boobu nekk foo kii Facebook, foofu ñëpp a nga fa, ñoom ñëpp a nga fa ak seeni faux compte. Ñoom ñooy ñëw di bind, ñoom ñooy annoncé. Yéen bu ko defee ngeen naan waa topp kaa Fekk du ñooñu de, billaahi, ñoom personnellement leen, ndax groupe bi da ngay ñëw, man mii sax, man maa nga man ca groupe ba topp kaabu Facebook, maa nga fa de. Laay, sama benn compte laa créé, daal di ci def mbaxal mu am suul ak bëgg ak daqaaru suuta mbaay, moom laa def, ñu validé ma, maa nga ca biir. Te photo ba rok su newu fa, dara nekku fa, compte Facebook nuul, maa nga ca biir. Nogoy, maa ngi lay nuyu, barki sëñ Fallou Fat Sow xam na li may wax, maa ngi ca biir compte bi. Mbaxalu jën laa ci bind bu am bëgg a jóg suul ak kaani rëw, kaani gu ñu dëbb. Xam naa buñ paree dinañ wër mbaxalu jën na ñàpp ndeyam ci biti génn. Maa nga ca kaw ci loo leen ne. Temps yi de romb naa leen ñu naan waa ano, est-ce que léegi duñ defaraat groupe bi, ndax góor ñi bari nañ fi de. Keroog romb naa leen ñu naan am na kuy capturer suñu kii di ko yóbbu TikTok. Ma ne leen yéen fii de ñëpp a ngi fi nogaa. Ay de, maa nga fa de, ci loo leen ne, parce que maa ngi ci jàmm, ci loo leen ne, maa nga ca biir ak compte mbaxalu jën, kaani fel-fel a rëw. Gisuñu def laay mis ay nit siiw kaani rëw. Aly Ngouille Ndiaye se retire des législatives. Lan mooy sama yoon ci Aly Ngouille Ndiaye? Rox vrai nandite nga pire. Am naa fa ay soppe. Ah, kan moo mer? Ay waay, man de mer xaw ma sax lu tax. Je suis dans la joie, une joie, une émotion. Je suis dans l'émotion quand Yahweh me libère. Oui, mer moom pour lan la? Ah, Yàlla baax na. Ku mer daal, Yàlla na Yàlla tàppe sa xol. Man de sama xol bii, ay waay, man de gisatuma lu ma jaral ma mer ci àdduna. Barki Seydina mu xam ne damaa xam ne cardiaque bi gaaw na, insuffisance rénale bi, goitre bi lan. Barki Serigne Touba, damay kaf ci kaf ji, ree ci ree gi, bége ci bége ji, xappi ci xappi ji. Profito dans la vie, la vie est très belle. Xëy di mer pour lan? Ku ma tooñ sax baal daal. Ñu ngi menacé. Kan la ñuy menacé? Ah, man de sama frigo daal laa bañ man moom ñu tëj ko. Ah kay, non, pour man moom bu leen tiit, bu leen ragal, wax dëgg Yàlla, ndax du ngeen gis ku yor carte d'identité lalal basang naan yaa ngi menacé. Yow tamit nationalité daa nekk moroomu carte d'identité lalal basang yi yooyu noonu nga xam ne Ablaye Wade ko yoroon, lalal basang yi. Yow tamit, est-ce que yow dangaa mës a gis koo xamante ni européenne? Yow tamit, je suis européenne, wesh. Di nga gis ko am carte séjour kuy menacer européenne foo ne? Ah, moi aussi je suis européenne, wesh, je suis allemand. Frère, frère, je suis allemand, wesh. Non, côté boobu yow tamit carte séjour dañ laa jox séjour, à tout moment mën nañ koo nangu. Dangaa ñëw ci dëkk bi pour wut si. Man damaa dëkk pire. Loolu moom bu leen ci tiit dara, je vais bien, wesh, au calme, calmos. Man daal sama frigo rek laay bañ man ku ko tëj. Man problème looloo ma intéressé ba tax ma bëgg ko. Léegi nag ñu ngi toog seetaan lam ñu dig tam, bu ko deful lekk tam dañuy cuubuwaat. Waaw, ndax ñun moom kuy liggéey rek la ñu àndal. Réew mi avancé, nit ñi am jàmm, location wàññeeku, dund gi wàññeeku, loolu la rek. Waaw, mais nag lu ñu bëgg nit nit tamit boo jalgatee tam duñu d'accord ak yow. Pour l'instant nag comme teel na, ñun ñëpp ñu ngi toog di xaar.
Loolu la rek. Non, non, man ànduma kenn de, man kuy liggéey rek laa àndal. Tey Sonko mii li mu promettre bu ko su ko deful tamit, su ma ko gisul tamit dama naan ko ah lii ak lii kat waxoon nga ko te gisuñu ko, mais comme ñoom ñu ngi doog a toog nañ leen may battement, projet yaa ngi ñëw ndànk-ndànk, ñu toog xaar seetaan. Mais ni ma gisee nii moom ñu ngi ci yoon bu baax bi, ndax fi mu toll xale yi dëkkoon Almadi foofu rek ngay xamee ne réew mi fi mu toll confisqué nañ lépp, ndax xaalis bi léegi circulé tul comme ni mu doon circulé bu njëkk ba. Waaw, kon xëy na. Ndax xam nga fan ngay xamee ne réew mi doxul, dangay xool ci xale yi. Xale yi boo leen gisee ñu yor ay oto yi 100 millions, 50 millions, xamal ne ñu ngi fooy xaalisu réew mi. Waaye boo gisee xale yi stand by nii, tukki bi wàññeeku, ñiy dëkkoon Almadi di wër appartement Cité Fadia, ñi dëkkoon Nord Foire di wër Géejawaay, am na sax ñuy wër Pikine. Man gis naa ci koo xam ne Pikine la mujjee am appartement. Xam nga ne nga dëkk Nord Foire nag ba Pikine. Waaw, kon kay Sonko nga dëkk Nord Foire ko ñu nag ba léegi Pikine nga mujjee dëkk fa. Kon kay nga xam ne xaalis bi kon kay circulé tul. Kon kay ka ko doon jox kay dalay leer ne kooku dañoo tëj ay kontam. Ah, dëgg la, ndax yow kay ki la doon jox bu dee kay am na ba tey. Xale yi ñii ay boro location lañ amee, ñii génn nañ leen, ñii ngay dem fee, ñii ngi déménager wu. Kon kay xel a ngi dal ndànk-ndànk. Pourtant Rox wax barki sëriñ de yow do mooy yow doo ma bàyyi mu naan ma Rox wax nga dëgg. Ndaa man xam nga kañ laa xamee ne Macky Sall mu ngi fowe xaalisu réew mi. Bëgguma wax ay kii, mais su ma am na ci xale yoo xam ne seen xaalis dañ koo liggéey comme jàmbkat yi. Jàmbkat yi ñooñu bokkuñu ci ndax ñooñu dañuy liggéey. Yéen gis leen ngeen dañuy taal seen live wax ba xar. Ñii dañuy jaay, ñii di def promotion, ñii di def shooting, waxuma lool de. Yaa ngi dégg, dama ne la xale yi nga xam ne boutique lañ fi ubbi 2019, marchandise ya fa nekk 2019 la woon ba tey, benn yoon lañ dem Dubaï ba tey demaatuñu. Seen boutique yi kenn du leen gis, kenn du leen dégg, taluñu sax toog seen boutique yi ndax voyager voyager bogo jolle. Tey ñu ngi France, tey ñu ngi kii. Xale yooyu laay waxal, xam nañ seen bopp. Xale yi nga xam ne marchandise u 2014 moo nekk seen boutique yi ba tey, ndax ci liñ nekkoon looloo gën a dox. Ministre woola may la 20 millions, ministre woola may la 30 millions, looloo gën a dox. Gisaat naa ci nag koo xam ne bitig ba moom gëj na ko gëjoon na koo wane, ndax am na ci ñoo xam ne dañuy mbubboo boutique yi. Ndax tey jii boutique boo gis rek daal di fay gis ñaari kii, ñaari nuisette, ñaari melen, ñaari perruque. Kooku dafa ubbi boutique bi pour nit ñi foog ne day am moom ci boutique bi lay amee. Am na boutique yoo xam ne boo ko gisee dalay leen ne boutique bi génnewul sax 50 000. Waaye boutique ngay gis ñu wekk ci ñaari nuisette, ñaari diw, ñaari perruque, ba pare nag dañ koy def mu yaraax, ba pare di choco choco naan qualité de tu vas un peu de là, c'est la marque de truc. Noonu nag la ñuy waxee naan c'est la marque de que c'est une marque bien, noonu la ñuy waxee genre yooyu. Yaa ngi dégg naan la lii marque kii la, te xoola ñaari sili ba fay nekk, ñaari gaam. Gaam yi nag day cher cher goo xam ne gaam bi la ñuy jël duulal ko naan waa Makari ñoo ko defar rek, gaam bi 150 000 francs CFA, tu peux avoir le gant. Noonu lañ koy defee, jaayuñu, bitig bi génnewul li ñuy am. Yow nga yor sa bitig te yow toogoo ci ba kenn gis la ne bitig bi yow toog nga fi ba jaay. Yow chaque jour yow yaa ngi ci deux avions yi, buñ la déggee tey France, suba ñu dégg la fii, ginnaaw suba, te heure boo tukkee ñëw wàcc oto 50 millions, oto 30 millions, oto 40 millions. Ah non, dëgg la. Léegi yow nga foog ne nit ñi dañoo dof.
Ñi seen boutique yi di fay xam nañ ko de. Ñi nga xam ne seen boutique yi fayul wala boog damaa soxor, dinañ ma taxeeti ku soxor rek naan ma am dangaa soxor. Ah, ak blanchissement d'argent bi na Yàlla baax na. Non, mentionné ma turu kenn, bari nañ, du moom rek, bari nañ de. Am na ci koo xam ne bitigam bi 2019 la woon, te pourtant kooku bokkul sax nag ki ngeen di bind, du moom. Waa kay, bokkul sax ak ki ngeen di bind. Ah, neexut a waxee kat. Maanaam dama leen a bëgg a jox exemple xaalisu réew mi nan lañ koy lekke. Noonu lañuy lekkee xaalisu réew mi, maanaam noonu lañ koy lekke. Bu doon dañ koy dugal fa am importance nga mën a wax. Everything moom lu muy jaay. Ah, moo ma jaaxal. Ak tamit ancien miss bi, Yàlla baax na rek. Waaw, moom laa lay wax ni kooku yéen a ngi fàttali kooku 2019 la demoon Chine, xaw ma Dubaay, ba tey demaatul. Lan yéen musicien boobu mayul kenn. Musicien bi kay mooy ubbi seen po, ñoom kay ñoom ñoo koy defal. Musicien bi du nga investir ci moom de. Ah, musicien bi day ubbi seen poset yi ndànk di ci coppati ay bàgg or yi toll ni man, di ci fekk xaalis, di ci roppati ay 2 millions, 3 millions. Mayu ci kenn, du ngaaka, demul bay doon ngaaka. Ñoom ñoo ko bëgg topp ko. Moom ay xaritam lay dimbali. Dama leen di wax loolu, moom du investir de. Investissement am ci njabootam ak jaba ak ay xaritam. Moom tey xam nga moom ban folie la am. Doo dégg benn xale bu jigéen ñu ne la moom moo ko may oto sàngam wala nii. Xaritam rek ngay dégg ñu ne moo ko may, may na xaritam wala may na rakkam wala jàppale na xaritam mu dem. Moom alalam ci yooyu lay dugg. Mais pour ñoom ñii lekkuñu dara, ñoom ñoo ko topp. Ñoom kay ñooy dem di jële feneen di ko indi, ah, soiréem di ko may, waaye mayul kenn. Ñooy wax kooku nandite la, ñoo ko bëgg topp ko di ko takkal ay ceenu or, di ko takkal ay ceenu or, di ko takkal ay fetisu baraada. Ñoo ko bëgg de, ñoo koy xool naan ko dangaa saf, naan ko xale bu saf nga. Nopp de, ñoo ko nopp topp ko naan ko danga saf, naan ko sa reetaan àttanu ma ko. Waaye moom itamit nag Yàlla nag may na ko nag. Xale yi de am na ci ñu bari ñoo xam ne ba tey sëyaguñu ndax moom de la ñuy xaar. Ñenn ña tas nañ seen sëy ba tey ñëwaat. Lii tamit, ah, waaw, amee bayre rek am nga bayre. Ñoo ko bëgg bëggame wuñ ko. Kooku njaboot la tal. Ah, Yàlla baax na lii. Ah, ñu nekk ci dil bi, ah, jommi man dëkk bee toj. Yow tamit musicien bi du ngaaka, musicien bi du xelli. Kooku yow tam, kooku papaam Pikin la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, mu nekk naan di te plein. Kooku xellem xam nga ci yan xelli lay xelli. Ñu toog dégg ko jàmbat otoom wala benn xaritam mu ne ñu ne jëndal na diw. Benn xaritam bu dugal ambassade yépp visa mësta génn Sénégal, mu ne la coppet xëy génn la Sénégal. Akay noo du seer. Ah ah, mais pour joxe nii ñoom amul sax seen jot. Ooru lan bi ngay wax?
Daa am benn kii bu tudd or, man comprendre. Black Mode, maa ngi lay nuyu. Or bi lan? Am na kuy bind or bi de. Chéri, lan nga bind ci or? Waa, mu ngi noonu. Ah, yow moom dafa bandi laay. Moom bu fekkee nga takk sa bàggu ñaam bi nii, danaa la bàgg bi rafet na de. Waaw, wala nga takk sa fétichu baraada, mu ne la fétichu baraada bi rafet na, ma natt. Ah, ah, ñàkk liggéey ndey kay mooy war. Ah, moom nga moom kaay ma expliqué la de. Moom nga mbaa ñoom ñoo koy jox de. Barki Seydi kaw seen bi nga toppaat ci di laaj, mu naan la waa bàyyi ba suba dama lay jëndal beneen. Yëfi neex, mu ne la alma sa caabi, nga mu jël ko may ko keneen, suba nga jënd beneen oto. Réuni normal. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, bu la fekkee nag nga yor kër nii, am kër nii, wala benn nandite nga jox la kër nii, day toog rek daal di bank ñaari rasta yi, xaw a reetaan wengalu, nga jël kër ga daal di ne ko def naa ko ci sa tur. Tànk demoo kay tubaarikàlla ba dese benn xottu vélo, du la bàyyi nga dese nag sa vélo, mu ne la caaw. Laay lay la lu foo ne joxu leen ñaar dërëm ñooy wax. Ok, des fois bu yëfi neexee ba tàng, mu ne la alma caabi oto bi, nga abal ko, mu ne la kii jëlal oto bi, cat sekk jëlal, may naa la oto boobu. Lan foo ne kooku dina xam naa de moom. Ah, dama foog ne xanaa nag dafa safle. Xale yi daal jox nañ ko bopp, dañ naan ko yaa safle, yaa safle, yaa safle. Ma ne ko ci moo safle kay de. Xanaa xamoo man looloo tax ma bëgg ko, bandi gi mu bandi. Daay lay la niveau bi dafa kawe, moo tax nee naa pire. Ah, boo demee de lii de moom, ah, am na ci ñoo xam ne moom léegi ñu dem ménopause, du ngeen wuti jëkkër sëy. Ah, doy na waar de lii de. Boo demee nag, ah, lii de xam naa lii nañ naan nag le goût de ça. Ah, boo demee de lii de la tubaab naan le goût de ça. Moo yow bàyyi ma takkul kenn yooyu noonu. Xoolal, kaay ma expliqué lo. Mbaa xam nga ne yooyu ñoom seen jëm bopp ñoom ñooy fay journaliste yi naan ko waxal loolu. Moom yëgu leen sax, moom bu nga ca leneen, moom moo nga ca nëx ma ya. Ñoom ñooy dem ci journaliste yi naan journaliste yi bu ñu xëyee bind ay bal mu def buzz, ñu daal di ciy jël kenn, daal di jël photom taf ko ca kaw mu pes, daal di weraxle taxaw. Mbaa xam ngeen ne bad buzz yooyu yëpp ñoom la, ñoom la de, ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Ñoo naan journaliste bi bindal ma ne takk na ma takk suuf, bindal ma loolu. Journaliste bi bind ne ah, artiste sàngam dafa takk takk suuf madame Tan.
Bu ko defee mu yónnee ko benn photo boo xam ne day pes wala mu def miray, mu jël photo madame Tan taf ko ci kaw, daal di koy taqaleeg artiste bi, ñu wax ci 4 fan, 3 fan. Moom fekk moom mu nga ci ay bagaasam, moom yëgul sax li xew. Comme yéen ni ngeen toogee noonu, moom noonu la ciy toogee, nouvelle bi moom la ciy am nii. Yow danga ma bàyyi ay ma yow, xale jigéen ñi manqué nañ, waaye dinañ wéruñu. Xaaj bépp dañoo rafet, waaye tête vide lañ yor. Yow dooma ba xolal ñoom seen jëmm bopp. Page boobu nekk Facebook, ci loo leen ne des fois nga gis ñoom en personne. Boo gisee compte anonyme yooyu di joxe bal yi, ñoom ak seeni faux compte, kenn amul seen jot. Réew mi ku xëy tal nga loo lekk. Ñoom seen jëmm bopp ñoom ñooy ñëw ak ano. Mooy message yooyu ngay gis ñu naan ano, ñoom la réellement, ñoom lay doon de, ñoom ñoo koy bindal seen bopp. Ay faux compte la ñuy def. Man am naa kenn ku ma ci xam, koo xam ne faux compte am mu ngi foofu te day bind foofu ay bal. Barki salaatul faatixa, ku siiw la, faux compte am la yor, mooy jékk saare bind leen. Moo tax groupe boobu nekk foo kii Facebook, foofu ñëpp a nga fa, ñoom ñëpp a nga fa ak seeni faux compte. Ñoom ñooy ñëw di bind, ñoom ñooy annoncé. Yéen bu ko defee ngeen naan waa topp kaa, fekk du ñooñu de. Billaahi, ñoom personnellement leen, ndax groupe bi da ngay ñëw, man mii sax man maa nga man ca groupe ba topp kaa bu Facebook, maa nga fa de. Laay sama benn compte laa créé, daal di ci def mbaxal mu am suul ak bëgg ca Dakaaru suuta mbaay, moom laa def, ñu validé ma, maa nga ca biir. Te photo ba rok su newu fa, dara nekku fa, compte Facebook nuul, maa nga ca biir. Nogoy maa ngi lay nuyu, barki sëñ Fallou Fat Sow xam na li may wax, maa ngi ca biir compte bi. Mbaxalu jën laa ci bind bu am bëgg a jóg suul ak kaani rëw, kaani gu ñu dëbb. Xam naa buñ paree dinañ wër mbaxalu jën na ñàpp ndeyam ci biti génn. Maa nga ca kaw ci loo leen ne. Temps yi de romb naa leen ñu naan waa ano, est-ce que léegi duñ defaraat groupe bi, ndax góor ñi bari nañ fi de. Keroog romb naa leen ñu naan am na kuy capturer suñu kii di ko yóbbu TikTok. Ma ne leen yéen fii de ñëpp a ngi fi nogaa. Ay de maa nga fa de, ci loo leen ne, parce que maa ngi ci jàmm, ci loo leen ne, maa nga ca biir ak compte mbaxalu jën, kaani fel-fel ale rëw. Gisuñu def laay mis ay nit siiw kaani rëw. Aly Ngouille Ndiaye se retire des législatives. Lan mooy sama yoon ci Aly Ngouille Ndiaye? Rox vrai nandite nga pire.